Dama yeew rek, président woo ma ni ma oto yi de ñoo ngi gaar ci juuti bi. Ma ne lu xew? Ñu ni ma 500 francs bi ñu doon fay, dañ ni tey 2000 la ñuy fay. Man leen loolu moom doy na waar, parce que nun mënuñu commune Gandon bu ñuy tibb suuf carrière, bu ñu dee génn ci bunt bi, agent municipal bu Gandon mu ngi fi taxaw ak ticket am, day daggal 16 mètres cubes bi 3000 francs, ñu fay foofu 3000 francs pour commune de Gandon. Ñu déplace ñëw ba commune de Saint-Louis, bu ñu dee dugg ñu arrêté, ñu daggaat beneen ticket 500 francs, muy 3500. Loolu la ñuy dagg bis bu nekk. Tey nag ñu ñëw imposé ñu ni tey moom wote nañu décret bi conseil mairie ba jàll na de conseil bi. Il paraît, bu ma juumul, 2000 lan la woon, président, 2019 la woon. Ñu àndoon suñu ay kilif transporteur, ñoom Babacar Ndiaye, ñu ànd fa dem ni lii moom day xaw métti ñun. Gars yi xaw tegg seen tànk boobu ba léegi. Ba temps yi président ni ma waa trésor woo nañ ma, nee nañ ma feeg 10 jours daañu appliquer 2000 francs yi ñuy waxoon. Mais dama jàpp ne bu fekkee ne bu ñu demoon ba di def réunion conseil pour augmenter ticket yi, war nañ ñu mun a woo nun waa garage, woo ñu nun transporteur yi, ñëw fekkee ko. Malgré mun ñu ci dara, mais dañ ko war a fekkee. Bu ñu demee ñu mun a waxtaan ak suñu ay njaboot.
Àndu leen daal ci ndogal bi.
Waa, ànduñu ci tey, ànduñu ci suba, de duñ ci ànd ba ilaa yawmi diin.
Mel na ne lii xewoon na fi ci jamono yu yàgg yi.
Mu ni.
Xewoon na fi lii bi moo ñaata yoon?
Bii mooy troisième fois.
Ah, ñuy def lan?
Ñuy jékki-jékki ñu impose nii lii ngeen di fay, ñu bañ, ñu toog ba yàgg, gars yi bàyyi mu seet, jékki-jékki jékki attaqué waat. Nun nag oto yi liñ cee, nun oto yi dañ ci amul dara. Da ngay gis ku ñëw jël fii gasoil, dem carrière, tibb voyage, fere lu mat 12 500, ñëw gaari 2 fan doo fay, doo ko jaay. Donc nun daal li wax nañ ko transport yëpp, woote nañ, nee nañ ñoom mënuñu ko. Mënoo yor si oto jënd ko ay 25 millions wala 26 millions, mu yëndoo doo suba ba ngoon, bu la versé da nga naan lii xanaa yow xanaa Taxi sax mënu ko, waru ko.
Lan ngeen bëgg?
Ñun dañu bëgg, dañuy ñaan, ñoo ngi ñaan autorité yi fi nekk, muy préfet, muy gouverneur, muy monsieur le maire Mansour Faye, ñu ngi koy ñaan. Nun ay njabootam lañu, dañ koy ñaan. Nun jaayuñu doole, dañuy ñaan te Yàlla tax. Ay citoyen nañ Sénégal nag, am nañu droit bu ñu gisee lu ñu métti ñu taxaw jooytu ko.